It nag taqale Sénégal ak càcc ak ndóol ak yeneen jafe-jafe. Ci benn conférence publique le Mody Niang doon jàngalekat joxe xalaatam ci wàll boobu, ci ndeysaan tiitaange gi mu am ndax yéen ak mëbët bi nga xam ni mëbëtal na ko ñoom président Diomaye ñu am ndam ci mission bi Sénégal yi teg ci seen loxo, te mu xam ni itam mission bu diis la. Ñu teewlu ay kàddoom ca ndaje boobule.
Maanaam yaakaar ji nit ñi am dafa am solo. Keroog 24 mars ci ëllëg di 25, nit ñi bëgg lool, fu ne ñu ma fay yónnee ay téléphone ak i message. Nit ñi bëgg, àndal ma ak ñoom mbégte ma, waaye it man amoon naa tiit tuuti, parce que mbir mi ni mu demee ak xeet bi na mu liggéeyee keroog, ñu war ko cee delloo njukkal. Man gisoon naa ci ne yaakaar yoo xam ne ji jóge na ci, am na doole goo xam ne gii man xawoon naa ci am amu tiit. Te li ñëpp yi wax mooy Yàlla bu yaakaar ji tas, Yàlla bu yaakaar ji tas, Yàlla bu yaakaar ji tas. Te li ma jàpp yaakaar laa am nag rek, li ma xam man na ma yaakaar ne mën naa bañ a tas. Yàlla Yàlla bu tas, parce que ñii fii Yàlla teg, bu dee yoon wi nga xam ni moom la ñu jaar ba tax ñu mel ni man jàppale leen, bu ñu ko wàccul yaakaar mën naa bañ a tas. Dama leen ko wax bis bu ne, dama naan leen yoon wi ngeen jaar bu leen ko wàcc mukk. Lépp lu ngeen wax na méngoo ak li ngeen doon wax, lépp lu ngeen jëf na méngoo ak li ngeen doon wax ak programme bi ngeen wax. Képp ku ngeen teg, muy jigéen muy góor, fu ngeen ko teg, bu ñëpp d'accordul it, lépp ci xeet lañ ne kii kat fañ ko teg war na fa war ne. Na ngeen doon exemplaire, na ngeen doon ñoo xam ne ñi ay royukaay, bu ngeen ko doolee rek ñëpp dana leen topp. La ca des mooy lépp kenn mënu koo wax, am na yoo xam ne yi lu ci am solo la, mooy reddition des comptes bii ngeen wax. Man dama cee wax a wax ba sama xaw te danaa ci delluwaat parce que dafa am solo. Nit ñaa ngi fi leen nit ñi xaar, loolu ci la bokk, parce que réew mi dañ ko yor yor boo xam ne bii dafa jéggi dayo. 1963 ba fi Mamadou Dia jógee ba nëgën ni, waaye rawatina 19 mars 2000 ba Ablaye, maa ngi jégalu parce que xam naa Ablaye Wade am na ñoo xam ni am nañ yàq kii nañ ci moom, waaye mënu ma ko bañ a tudd. La daale 19 mars 2000 ba 24 mars 2024, li fi xew dafa jéggi dayo ci yàqu. Yàlla defal na ma ba muy gën di ko ne dama fab sama bët teg ko ci réew mi ni ñu ko doxale, yàgg ci bind, yàgg ci wax sama xalaat. Li ma gis ñu def ko diggante 1er mars 2000 ba nëgë ni 24 ans yooyu ci doxalin wu ñaaw dafa jéggi dayo. Moo tax léegi bu ma déggee nit ñi day wax, dafa mel ni Sénégal le 24 mars 2024 la judd. Dafa mel ni Sénégal le 24 mars 2024, loolu rek la ñuy wax. Li 24 ans yii nga xam ne lu njiin njaaga ñooy njaag, nit ñi waxatuñ ci dara. Loolu it yéen ñi nga xam ne yéen ay imam war ngeen ci bàyyi xel lool lool lool. Reddition des comptes bi, wallahi Yàlla defal na ma damay jàng ay rapport yi nga xam ne mooy corps de contrôle yi, kuréel yi nga xam ne dañuy dem di saytu, dama ciy gis lu dégg de. Imam, dama leen nga wax milliard, damay dem ba defe ne Sénégal yi xamuñu luy milliard. Milliard 1000 millions la, 1000 millions. Da ngay ñu ne diw, inspection générale d'État moo ko wax wala cour des comptes jàpp na ne luubal na lu mat 20 milliards, na ko yor topp. Diw jàpp nañ ni luubal nañ lu mat nangami milliards, na ko yoon topp. Ay yooni yoon ma gis leen ñuy taxawal fii, ma leen di wax ne danaa ko waxaat, dañuy wax règlement de compte ak chasse aux sorcières. Waa lii ñuy def lépp règlement de compte la, maanaam koo jotul dara nga kii ko rek bëgg ko sosal. Déedéet, loolu amu fi, chasse aux sorcières amu fi. Da rapport yooyu muy ay firnde, dañ ko war a génne wane ko nit ñi gis, muy rapport de Cour des comptes, muy OFNAC, muy bu mën a doon. Defoon nañ ko ci mbiru mbas moomu, am na woon nuñ ci génne, nañ ko def pour lépp. Bu ñu génnee ne Mody Niang moo def lii, ñëpp xam ko, bu ñu ko jàppee ëllëg kenn du wax règlement de compte.
Ñu bañ a bàyyi kenn, bañ a bàyyi kenn ku def amante kook yoon. Amul benn sikki sàkkane bu ñu ko defee. Te ñoom seen bopp it ñu ne Ousmane Sonko ne nun kat lii buñ ko defee nit ku bokk ci nun ko ci def noonu lañ lay def. Buñ ko defee noona amul benn sikki sàkkane néew ma dana dañ, waaye njublan gi gergeeg détournement de deniers publics amul benn werante ne dina wàññi ko. Loolu moom lu wér a wér nañu doon ñoo xam ne ñi ay royukaay la ñu doon. Na seen jëf méngoo ak la ñu doon ku def nag sudul noona na nga kekk yoon, na ñépp yem ci yoon. Waaw, bu ko defee rek tubarkalla tubarkalla, ah, manees na cee am yaakaar. Parce que Yàlla wëccunu li nga ne Yàlla am na lu nu tegal loo xam ne lii lu leer, Yàlla defal nu sutura, xéewal yu baree bari. Xéewal yi fii gis nga bu fekkoon ne am na njiit yu ñu jub 1963 ba nag amuma benn sikki sàkka ne tubaab bi dañuy jóge fi ñu di ñëw fii. Billaahi wallaahi taala, Yàlla may nañu ko, may nañu ko ci ndox, may nañu ko ci suuf, may nañu ko ci nangam, may nañu ko ci nangam, may li nu Yàlla defal ci xéewal kenn xamul lu mu toll. Sunu problème mooy njiit yu jub. Yàlla na Yàlla jubal suñu jub.
Léegi bi may ñëw maa ngi dugg ci benn taxi, chauffeur ba moom xam naa ne àndut ak gaa yi, moom comme kontaanut, moom dama dégg mu wax, dama def mujj ma noppi, ma xam ne su ma waxee ab xuloo lay jur te du ko jaar, ma mujj noppi. Xam naa daal mel ni na mun a Macky Sall, waaw, na mun a Macky Sall, ndax daal nee na daal barke dañ ciy teg loxo, barke dañ koy gis, barke dañ koy gis. Xam ma lan ab liggéey bu amee résultat rek gis dañ ci mën teg loxo te ñuy gisaguñ dara. Donc honorable, tout est priorité, nit ñi xiif nañ, nit ñi sonn nañ, mais nag Maxtaar wax nga ko, liggéey bi pour mu àgg fa mu jëm nekk lu mucc ayib, il faut nit ñi patienté tuuti, parce que yàqute bi bari na te révolution lañ door. Révolution day yàgg, day metti ci commencement bi, surtout bu vision bi leeree, fit wi nekk fi, il faut nga tànqam lu tuuti. Donc loolu ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla dimbali ñu defal tawfeex. Ñoom la Yàlla teg seen loxo, kuñ bëgg a nommé nommé la, kuñ am ci yaakaar, parce que ñoom lépp mënuñu ko def, il faut ñu am kuñ ku leen jàppale, muy ministère muy directeur yi, muy et cetera, ay collaborateur. Li Alxuraan wax nañu ci gën a bàyyi xel, jàpp naa ne bàyyi nañ ci xel. PCA wax na ko léegi, suñ mag ju baax ji moo di ñang, ñu ngi koy ñaan Yàlla wér. Alors jàpp nañ ne kuñ fi teg ku nekk di ko liggéey, loolu lañ ko jox mën na ko, loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Inna xayra man istaajarta alqawiyul amin. Maxtaar am na lu mu ci wax. Li tax liñ lay jox nga mën ko pare ragal Yàlla baax ci ki ñuy dénk réew wala ki ñuy dénk responsabilité. Dama am suma benn xarit bu nekk Dubaï, def na fa 25 ans jëm 26 ans ci ren, jàngee fa, màggee fa, am fay collaborateurs yu koy lool nag ci ni ma ko waxee. Avant régime bi moom dafa am cabinet di collaborer, am di collaborer ay directeur de société yu mag a mag ci biir Dubaï ak Arabie Saoudite li ko wër. Alors mu ñëw def Sénégal, def ay démarches ci régime boobule, ànd ak ñaari kilifa pour ñu dem toog ak ay kilifa pour ay investissement ci réew mi. Ñu dem toog ba d'accord ci 60 000 logements yu ñu war a tabax. Xam naa jam bu doon tey ñu ne jam ñaajo, yaakaar naa mu nekk milliards yu bari. Waaye mbir ma fan la yàqoo? Gars yi dañoo bëgg milliards yi nga xam ne bi mooy tabax 60 000 logements yi, ñu jox leen ko enveloppe bi, ñu ko saytu ko seen bopp. Gars yi na non, ñoom dañuy indi, dañu ñëw tabax ba pare ñu xool nuñ koy doxale. Gars yi ne daal enveloppe bi dañuy teg suñu loxo, sinon mbir mi yem fi. No gars yi noonu la geddee ñibbisi. Xoolal 60 000 logements ñu perte ko parce que gars yi dañu leen bëggoon jox ko, ñu jox leen enveloppe bi, su ñëwee ñu jël ci li ñuy jël door a commencé liggéey bi.
Foofu la Sénégal nekkoon ay jamono. Voilà, ñu ngi jaajëfal Momar Sène Diop ak Mohamed Sow. Effectivement, sëñ Modou Asta Mbacké la, du sëñ Cheikh Thioro. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci njuumte góogale. Sëñ Modou Asta Mbacké lañ doon seetaan ci élément bi jiitu woon élément bi nga xam ni benn conférence la woon bay borom xam-xam dajaloo pour kat wax importance su tànn njiit lu baax pour mu gouverner sa réew, ci ni muy doxalee ci wàllu partenariat, ni muy doxalee ci wàllu développement. Waaye boo dégloo seen ay kàddu ni ko Modou Niang waxee, Modou Niang, da ngay xam ni bu fekkee am nga njiit lu jub ak gouvernement bu jub, Début bi mun na jafe, mun na metti, mais fokk ñu egg ci fi ñu bëgg. Kon ñu xam ni ci moment boobu la ñu toll, muy ay jafe-jafe yoo xam ni war nañu jànkuwante ak moom, te fokk ñu assumer ko. Li ci mot a fàttaliwaat nag di am na ay réaction yu faral di am ci dëkkuwaayu ministère yeeg seen situation, seen melokaan, seen comportement. Dama xalaat ni nag wax dëgg Yàlla ak lu ñu bëgg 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 jubal tegu ci yoon, mënul gouverner am réew ba noppi ku la gis yërëm la. Du ci wàllu dëkkuwaay, du ci wàllu wata, du ci wàllu comportement ak wàllu doxalin. Xam naa ne loolu njumte la gu mag a mag. Alors benn waaye ñu ni boo xam ni xawma ndax daañu am ku mel ni moom Sénégal wala déet, Mutamba la tudd. Mutamba mooy ministre de la justice ba nekk ci Congo. Dañu jëkk def benn campagne pour réinsertion sociale ci xale yoo xam ni amuñu wéeruwaay ni jëmuwaay. Am ci ñoom ñu accepté, waaye am ci ñoom itam ñeneen ñoo xamante ni bii xëy na dañu victimiser wu par rapport ak jafe-jafe yi ñu am ci wàllu famille, juddoo xëy na ci bidonville, xëy na amuñu affection parentale, xëy na ba finalement ñu am fu ñu féetale seen bopp, doon